Def benn vidéo rek wax tontu suñu maam booy bi nga xam ne ndeke dañoo yàgg tendance ci réseau yi. Dañu bii mooy sa deuxième wax yaa ngi koy wax. Benn bi danga ko njëkk a wax def ko sa face, xañ na jàllul, nit ñi gisuñu ko, ngene naa ko doggaliwaat. Journaliste dékk la micro ngay wax ay bal jëmale ko ci olof yi, nga teg ko fan. Xam nga tooñ déjà baaxul, surtout affaire de xeet dafa nekk lu sensible te duñ ci bàyyi xel. Gis nga affaire de xeet moom lañu war a gën a bàyyi xel ka leneen, parce que tooñ baaxul. Te déjà li nga def nii aw xeetu lëmm nga tooñ.
Naby Vision.
Suñu digganteeg joolaa yi dafa mos a rafet te du sa jëmm ji moo koy yàq, parce que matoo li nga doon, ndax soo ko matoon li nga wax ni doo ko wax. Te nga ne mag nga bejjaaw ba weex tàll nag taxaw di wax ay bal. Mag day xam boppam, mag day am sutura ci boppam, mag day am respect ci boppam. Mag buñ la joxee cër rek yaa ko may sa bopp, mais buñ la xañee respect cër yaa ko manquel sa bopp, yaa ko xañ sa bopp. Te sa kàddu gi rëy na nag lool, ndax danga tooñ askanu lëmm. Suñu digganteeg joolaa yi dafa mos a rafet te du sa jëmm yaa ko yàq yow. Te nag soo génnaatee dégg ay bal te dootul sedd. Boo génnaatee ay xale yu olof yu gën a reewane ci réseau yi tontu la ba wër la, te da nga dégg ay bal nag, te ay tontu kese sax doo ci yem. Dañ lay jox rek nag, bii mooy sa dernier. Boo génnaatee moom maa ngi toog di xaar.
Wolof mooy saaga ndey ci Sénégal, moom la saaga ndey du dara.
Gars yi, est-ce que dégg ngeen maire bi bu wax? Maire bi nee na képp kuy saaga nday wolof Sénégal wolof nga. Maire bi moo ko wax ah. Voilà, xam nga ñoom dañuy génn di wax lu leen neex, bu leen attaqué ñu ne booy dañoo réew. Yow maire, yow nga ne wolof du saaga ndey, ñëppay saaga, bul wax lool. Fii xeet boo gis Sénégal ay saaga, mais ñun boo gisee lan moo tax ñun suñu saaga ndey gi gën a fës Sénégal, parce que ñun ñoo ëpp Sénégal. Ñunu Sénégal wolof lañuy wax. Yéen ñii ku si génn en étranger sa langue dootul feeñ, wolof ngay wax. Fii man joolaa bu ma fa gisee c'est rare laay gis ah donc am ne joolaa sax, mais joolaa du feeñ. Fii ñoom wax ñu ay joolaa lañ, doo xam ne ñoom ay joolaa lañ. Voilà, boobu wala nga laaj leen ko, tu vois noonu. Gis nga nag yow nga ne wolof rek mooy saaga, ju joolaa day saaga, bii tampiñee saaga la, bii tampiñee saaga la. Yéen joolaa yéen da ngeen di saaga, mais ñun dañoo ëpp Sénégal, moo waral tey jii képp kuy saaga si wolof ngay saaga. Voilà, pël day saaga, bu norma du pël, bu norma du wolof. Ñafal sa ndey du saaga. Ñafal sa ndey mooy ñafal sa mooy yow comme ça yow ñu indi say seen kër, mooy comme ça ñafal sa ndey. Katal sa ndey du saaga, mooy ko tal ndeyam.
Naby Vision.
Du da ngeen réew ñu ngeen ñun duñ leen saaga de, mais dañuy ñëw comme ça tontu leen ci xam-xamu réewande. Da ngeen a réew quoi. Yéen daal ku ci bëgg a fës rek ñëw naan taxaw Ousmane Sonko Ousmane Sonko ñu ko fal Sénégal wolof si lañ bokk. Sénégal képp ku fa am nomba tànk Sénégal yi, Sénégal ku fa képp ku fa am nomba tànk, képp ku ñuy dégg wolof ñoo tax da ngaa war a yow da nga war a taxaw nga sant wolof yi. Yow ngay taxaw naan wolof yi nangam naan yéen da ngeen a yabaate quoi. Yéen da ngeen a yabaate. Xam nga genre yi nag la genre yi la nday gars yi war a ñu tudd sax comment dire genre yi la état war a jug seen kaw jàpp leen yóbbu, parce que genre yi dañuy taal réew. Genre yi dañuy taal réew gi ngeen man saa man dëkk jàmbaar dëkk bi boo gisee la moo tax toggul genre yi la nii, genre yi ñooy tax na ay xeet bi loolu baaxul, loolu kenn du ko def. Da ngeen a yabaate quoi. Xeet boo gisee day saaga Sénégal, amul xeet bu dul saaga Sénégal. Voilà, bambara yi dañuy saaga, làkk bambara yi ñoo gën a ñaaw ay saaga fop. Waaw, mais nekkul bambara yëpp ñooy saaga, nekkul pël yëpp ñooy saaga, nekkul joolaa yëpp ñooy saaga, nekkul wolof ñëpp ñooy saaga. Fii koo gis xeet boo gis am na ñu si saaga, am na ñu su saaga, am na ñu si dul saaga. Da ngeen a yabaate quoi. Da ngeen a génn bu fekkee mu leen wax si, bu fekkee mu leen wax devant tout le monde ngeen tëj seen gémmiñ yi. Voilà, yow sa rasa yi non bu ma tax wax loo xam ne bëgguma xaa wax quoi, franchement. Ce matin da ngeen a yabaate quoi, billaahi.
Asalaamaaleykum, damaa bëgg a joxe sama gis-gis rek ci soxna si ñuy wax Marie Thérèse Diédhiou, nga xam dafa taxaw ci buntu tribunal ba ni jël saaga ndey moomale ko benn askan wi nga xam ne moo gën a représentatif ci Sénégal selon ANSD. Nee na wolof yi ñoo fi nekk 54%. Man damaa defoon sax dafa juum, ndax bi mu waxee ci wet gi am na beneen mbokk joolaam bu nekk ci wet bi bu ni ko loolu kenn du ko wax. Waaye soxna si dafa demaat ba këram taalaat micro waxaat ko, bamtuwaat ko ni nañ ko wax te dee yéen yéenay saaga ndey.
Mais làkk yëpp am na saaga ndey, soxna si, làkk yëpp am na saaga ndey, làkk yëpp am na saaga. Dafa fekk ni nag Sénégal wolof yi ñoo fi majoritaire et ensuite moom mooy làkk bi ñëpp di làkk. Donc tey bul jël ni ku saaga ndey rek nga jël ko askanele ko ci askan wi ni leen yéen ci seen wolof lañ nekk. Mais influenceurs yi nekk ci TikTok bi di saaga, ñoom ñu ci ëpp bokkuñu ci askan wolof te dañuy saaga ndey.
Naby Vision.
Pour man dafa maire bi dafa xamadi, xamadi rek moo la jàpp, xamadi ak reewande ba pare amaale benn mbañeel jëmale ko ci askanu wolof yi, te loolu baaxul. Man xàmmeewuma olof bi, xàmmeewuma séeréer bi, xàmmeewuma njaago bi, man je suis un sénégalais, man loolu rek laa xam. Te boo ma xoolee ñun suñu combat yépp kon c'est contre l'ethnocentrisme, suñu combat yépp contre l'ethnocentrisme. Ñun nag mënuñoo combattre ethnocentrisme ci Macky Sall, combattre injustice ethnocentrisme ci Macky Sall ba pare ñu bëgg a nangu beneen xeetu ethnocentrisme buy jógee Casamance ñëw fii ci réew mi, parce que yow da nga ne yow seen xeet du ngeen saaga, jël seen xeet setal ba mu set, rafetal ko ba mu rafet, jël xeetu jàmbur tilimal ba mu tilim. Xam nga loolu noonu mooy tooñ, jël sa xeet rafetal ba mu rafet, ngeen yéen du ngeen saaga ndey, yéen du ngeen wax lu ñaaw parce que yéen seen xeet nii la, ba pare jël xeetu jàmbur tilimal ba mu tilim. Loolu baaxul, loolu réew yu ko def yépp day tàkk, parce que man jàpp naa ñun ñëpp ñoo yam. Mais tey jii Sénégal dëkk yëpp am nañ jàmm, Fuuta am na jàmm, Kajoor gi ma dëkk am na jàmm, Bawol am na jàmm, Siin am na jàmm, Ziguinchor rek moo amul jàmm. Ziguinchor kese moo amul jàmm ci réew mi, fa la nit ñi daanoo, fa la ñuy rayee ay sénégalais. Mais suñu neexoon ñu ni yéen seen xeet nitu fitna la, mais duñ ko wax. Suñu waxoon su neexoon ni yéen seen xeet ñoom ñoo gën a bon ci Sénégal, ndax ñoom ñooy laaj, ñoo fiy fippu di rey nit ñi, di ut indépendance, mais loolu kenn waxu ko, loolu kenn defu ko, parce que ñun xàmmee nañu ñiy ut indépendance wala ñuy xeex foofu ak ñu fudul xeex, jëluñu ñëpp yemale. Ndax bu doon loolu duñ topp Ousmane Sonko. Sénégalais yi, xale yi ndaw yi duñ dem topp Ousmane Sonko. Ousmane Sonko Ziguinchor la bokk, jéem nañ ko fee tilimal bu ne, jiñ nañ ko fi rebelle, jiñ nañ ko fi lu ne, mais ñun ñooy jël suñu ay micro comme ku mel ni man ak keneen, jël suñu micro rafetalaat ko ba mu rafet, te ñun bokkuñu ak moom dara ci xeet, bokkuñu ak moom dara ci xeet. Lépp luñ ko tilimal suba ba ngoon, ay xale yu wolof, ay xale ñeneen ak jigéen, rafet jël ko rafetal ko, tudde ko mu sell mi. Sell baatu wolof la, xale yi dugg ko tudde. Da ngeen war a am ngor, da ngeen war a am ngor, am loo leen seet. Nga seen xol yooyu noonu, gis ngeen seen xol yi rek lay Yàlla di feeñal ci internet bi. Li leen seen baay yi ak seen ndey yi yare, comme mère bi ni ko ay ndeyam ak ay baayam yare, loolu rek la wane ci biti. Maanaam dañ leen a jël yar leen ci haine envers benn communauté. Te nag loolu lu war a deñ la, dafa war a deñ. Man dama jàpp ni dañ ko war a waxtaane ci penc bi pour mu deñ, pour ngeen jël seen xol yi fóot ko, rafetal ko, di xool lu baax ngeen koy wax ci nit ñi. Askan boo dem fekk fa ñu baax, fekk fa ñu bon. Askan woo dugg ci Sénégal di nga fa fekk ñu baax, fekk ñu bon. Te man xàmmeewuma benn askan, xàmmeewuma askan yi. Man damaa jàpp nous sommes un peuple, un but une foi. Man dama gëm devise boobu, un peuple, un but une foi. Te lépp lu ñuy def rek sénégalais bi na ci jiitu. Man loolu laa mës a gëm.
Naby Vision.
Waaye nag comme que yaa ngi insisté di wax, di jël sa téléphone di taal di wax ni nañ ko wax te dee, ñii ñoo bon wala ñii ñoo baax, ba pare jël sa askan di rafetal ko ba mu rafet. Waaye ku nekk am na loo mën a wax ci keneen, mais duñ ko def.